Kadaaka tabjilu shuyuux al xushaay bokk na ci cosaani tasawuf itam warmal sëriñ si, warmal nit yàlla yi. Wa man yuazim sha'air allahi, maanaam nitu yàlla warmal ko, maanaam dafa am solo lool sax nag. Man seetlu naa sax ne cër bi ngay jox nit ñu baax ñi nii dafa bari tawfeex yoo xam ne maanaam ci yàlla moo la ko jural. Waaw, moo tax warmaal mboolem nit ñu baax ñëpp, jox ñëpp cër. Li sëñ bi wax, koo ci mën a siyaar nga siyaar ko te yàlla tax. Wasur xiyaar al ulama wa saalihin, waaw, waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin. Koo ci mën a maanaam siyaar nga siyaar ko, koo ci mën a liggéeyal nga liggéeyal ko te yàlla kese tax. Ndax fi ne lenn am na mooy nit yàlla yi dinañ wax ne fi ne nit ki la koy may dara ci yàlla li ci ëpp ak ñaanu waaju baax lay doon. Ñaan yu sew sewaan yi la góor ñi wala nga romb fii genn màggat mu ne la yow kër yàlla na nga nangam, yooyu fi ne da nga koy xeeb, waaye yooyu fi ne mooy jagal say mbir li ci ëpp. Li ci ëpp li nga am ci yàlla ak li nga am ci lu baax li ci ëpp lu mel noonu la koy may. Yoo xam da nga koy xeeb, man ngaa romb genn góor koo xam ne sax boobu mbub ma day woyof, nga jox koy dàllam mu sol, wala nga defal ko dara, wala nga teete ko, wala nga wan ko bërëb, wala nga jox ko ndox wala dara, mun la doom de nangam dara lay ñaanal ak ñaan koo xam ne woyof loolu muy woyof nag fi ne mën naa mooy jagal sa mbir fi ne. Fi ne mën ngaa dem ba yomal xiyam ñu wan la ñaan googu jeexit gi, yomal xiyam fi ne jëf yëpp da ngay gis ay jeexitam, waaye da ngay gis ne lii man nga dem ak nga gis ne lii ci la sa lépp jage. Moo tax siyaare gaa yu baax yi fi ne sëriñ si baax yi damaa gis dañuy bari ay ñaan yow sax, maanaam ñu bari fi ne bu ñu demee sëriñ dañuy bëgg mu bind ay mu bindal leen wala kii, ay fekk ñaan yu sew sewaan yooyu ñuy wax ne yàlla na yàlla defal nangam yàlla nangam yu sew sewaan yooyu fi ne lu am solo la. Xaw ma li ma bëgg man li ma bëgg wax mën naa leer ak rafet njort ci ñoom daal. Tabjilu suyuxil xusaay fi ne tey lenn am na itam mooy nit ñu baax ñi fi ne tey boo rafetee ci ñoom njort mën nga dem ba am tawfeex ci seen mbir. Tey masalan man damaa seetlu lu mel ne téere yi Muhyiddin Ibn Arabi, Futuhatul Makkiya ak kii ak bi ci des Fusuus nga xam ne moo gën a xoromu, waaye Futuhaat man ba ma ko njëkkee am damaa tàmbali njëlbeen gi, waaye li mu wax mënuma cee xam benn baat, mënuma ko cee xam ndax li mu wax xaraf yi lay wax ne ay ab adduna la, xaraf yi nga xam ne day indi awalim yi ne ci biir xaraf yi, xam nga maanaam wax yoo xam ne maanaam li mu wax mënuma cee xam benn baat, waaye nag yàlla dogal yàlla defal na ma tawfeex ba man weddiwuma ko, maa xam ne lii mënuma koo xam rek ma teg ko fe. Ay ginnaaw bi la yàlla def tawfeex ba ma tàmbaliwaat ko liiraat mu amaat ci dégg, mu mel ne mbir mu yomb ci man, nga xam lu ci bari li mu wax dinaa ko mën a xam ni. Waaye li ma bëgg a wax mooy tey bu fekkoon tey rafetoo ci moom njort wala nga tàmbali ko wedd ni ma ilaa yawmi diin yow la muy wax doogu mën nga ko bañ a dégg. Nit yàlla yëpp noonu la nag. Tey da maanaam la ñuy wax ak la ñuy def ak yooyu boo ci xamut fu mu teg wala itam mu nuru safaan ci yow it maandul ci loolu te rafet ci ñoom njort rek, doxal ak ñoom rafet njort. Moo tax warmaal leen, jox leen cër, lu baax la. Mi ngoog siyaar leen itam koo ci xam nitu yàlla nag bokkut ak nag nit kuy tariyaax nag, nitu yàlla ak nit tariyaax kat yaar yi bokkut. Nitu yàlla mooy wàlli yu bari nañ lool ci biir mbindeef mi ngoog. Loolu benn ponk la ci. Ba tey itam ru'yatu a'zaarin li kullil xalqi yii fi ne lu ma doon taxaw la moom, xawma jotaay bi dana ko may tey, waaye mooy gisal ñëpp ngant, gisal ñëpp ngant mooy yow mën ngaa digle lu baax, waaye kenn ku itam wutal ko buntu boo xam ne buntu mucc boo xam ne da cee mën a jaar. Ci misaal gisal ñëpp ngant, waaw, maanaam boo gisee nit ki muy def lu bon it mën nga ko labiré, waaye am rafet njortu jàpp ne xëy na balaa faatu yàlla mën na koo gindi. Maanaam nga xam ne yow gindiku gii nga am ni du ci sa man-man fi ne moo la ko may fi ne ak say pexe, déedéet, ku gindiku yàlla la gindi. Kon bul jàpp ne gënee nga ko dara lu may da nga am tawfeex rek, tawfeex jooju da nga ñaanal ko ko yàlla defal ko ko. Waaw, kenn ku ne itam mbir mu def nga tawil ko tawil bu rafet. Wax na ne Seydina Omar daana wax ne boo gisee ab jullit def jëf yoo xam ni xamoo ko, da nga koy tawil tawil bu rafet. Tawil yooyu nag neen da nga koy tawil ba keroog 70 anam yi tawil, boo ci gisul benn tawil bu rafet nag nga xam ne yow sa bopp da nga am jafe-jafe, ndax xam nga mbir moom war nga ko mën a amal tawil bu rafet. Waaw, waaye bul gis nit rek nga daal tàmbali ñaaw ci moom njort.
Ak di ko gisal ay sikk. Kon gisal ñëpp ngant, dogal ñëpp ngant, loolu ci cosaani tasawuf la bokk. Idaamatul wirdi, wutal wirdi itam ab dog boo xam ne da nga koy saxal te Yàlla rek tax nga di ko def, loolu it mënta ñàkk ci ab suuf yi. Loolu ci cosaani tasawuf la bokk. Dog bi mën naa doon alquran, mën naa doon wird ci wirdi tarixa yi, mën naa doon kenn ci tudd Yàlla yi lu mel ne xasida wala dara, waaye ab dog boo xam ne nit ki da koy saxal, loolu moom ci cosaan tasawuf la bokk te Yàlla rek tax nag. Wa udda minha tarku jumlati ruxas, bàyyi ruxas yi itam. Ruxas yi mooy yëpp.